TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen.
Asalaamaaleykum chers internautes de Reubeuss TV, asalaamaaleykum chers sénégalais. Comme ni ngeen ko xamee, tey ñu ngi ci bésu Tabaski, di ci profito di baalu ak waa Sénégal gi yëpp, di nuyu nag suñu kilifa diine yi fi nekk fi ci biir réew mi, di leen ñaanal Yàlla suñu borom yokk seen kattan, dëgëral seen taxawaay, ndax soxla nañ leen bu baax a baax. Di profito nag suñuy abonné, di leen ñaanal te di leen baalu àq bu baax a baax. Reubeuss bi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu jox tànk, jox ñu loxo, jox ñu bopp, sans ñoom du ñu dem. Mën naa ne ñoom ñoo ñu gunge, accompagner ñu depuis le début ba tey. Képp kuy doomu Reubeuss, képp kuy doomu Dakar Plateau, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal Yàlla suñu borom defal la jàmm ak tawféex. Tey nag ñu invité fii, mën naa ne ay ndaw juddoo Reubeuss, màggee Reubeuss, yaroo Reubeuss, bokk ci famille bi ñu ne famille Thierno Daouda. Yaakaar naa ñi ko xamul bariwul. Tey nag bésum Tabaski tombé aussi ak tiis boo xam ne ci fan yi weesu daloon na fii suñu kaw, muy suñu imaam Cheikh Tidiane Sy. Xale yëpp nag baaba lañ koy wax, ndax tur boobu sax lañ koy woowee, moom lañ ko tàmm wax, ndax suñu papa la woon ñun ñëpp. Ba léegi dañuy profité tamit di ko jaale waa Sénégal gi yëpp ak di ko jaale waa Dakar Plateau, surtout nag waa Reubeuss. Maa ngi am nag sama droite ki ñu ne Samsu si, sama gauche kay, sama droite Daouda moo fa toog. Samsu mooy mag. Samsu, maa ngi lay dalal ci plateau bi, di la nuyu bu baax a baax, di la bàyyi ak nag suñu cheikh internet yi nga nuyoon teg ñoom.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Balaa ñuy tàmbali rek, dama bëgg ñu def fatiha, def ñetti peru salaatul fatihi, def ko addiya rasul sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla comme kii nu ko waxee, suñu papa jooju di suñu kilifa, di suñu imam yi ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te tax ñu si barkeem. Na ko ñëpp def. Bismillah. Amin ya rabbal alamin. Yàlla na ko Yàlla ñu Yàlla taas si barkeem. Ñu ngi dellu di ziar mbokk yëpp, di ziar waa Reubeuss yëpp, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal Yàlla boole jéggal. Di nuyu waa Reubeuss TV, ki ko jiite di Fara Production, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, parce que lii mbégte la, lii mbégte la. Lu toll nii ñu andi ko ci quartier, ñun ñii di nekk ay jeunes di tagg yonente bi, lii du boppam la ko defaral, ñun la ko defaral. Dañ koy ñaanal Yàlla rek gudd fan, wér gu yaram, sutura, Yàlla barke liggéey bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen jëf.
Daouda, bisimilah.
Waaw, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai sayyiduna Muhammad ibni Abdallah. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci sangu sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ay internet lañu ci Reubeuss TV wala abonné Reubeuss TV yi. Bu ñu leen nuyoo ba pare, yaakaar naa dañ leen di baalu xaq, ñaan Yàlla ñu baal ñu àq si bés bu tedd bi. Lépp li nga xamante ni jaamu nañ ko Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Bu ñu leen nuyoo ba pare, noonu la ñuy nuyoo waa Reubeuss. Yaakaar naa ni doole jën ndox. Waaw, yaakaar naa ne bu ñu ñëwee fii toog, ñun waa kër Thierno Daouda Sy, ñuy njëkk a nuyu mooy ñu waa Reubeuss, ndax amuñu lu leen ëpp. Dañ leen di nuyu ñoom ñëpp, cat ba cat nag, xale, mag, ndaw, bàyyi ñu kenn, ñoom ñëpp ñu nuyu leen. Bu ñu leen nuyoo jàll, nuyu suñu mbokk yi, nuyu waa Louga, nuyu waa Galoya, nuyu waa Mboolo Biraan fi nga xamante ne fa lañ cosaanoo. Bu ñu leen nuyoo tamit, noonu la ñuy nuyoo waa Dugaar, nuyu mbokk yëpp yi nga xamante ni daal fa tabarakallahu ay wëlëre lañu wala ñi ngi jokk ci xadara maam Cheikh Thierno Daouda Sy radiallahu taala anhu. Waaw, fa tabarakallahu nuyu sunu xalifa Thierno Almaami Sy ak i rakam ak i magam, ñaanal ko gudd fan lool bu ànd ak wér. Di ñaanal tamit sunu sëriñ bi fi jóge, di sunu xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Thierno Daouda Sy. Yàlla na ko Yàlla xale ci barzaqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yaakaar naa ni moom wax dëgg Yàlla, C'est une perte énorme, comme ni nga ko waxee sànq, c'est une perte énorme, ndax ñàkk nit bu toll noonu ci dimension sur tous les plans nag, sur le plan spirituel, sur le plan social, sur le plan donc de l'humanisme tamit. Waaw, yaakaar naa ni fa tabaarakallaa dañuy jël lépp jël delloo Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, moo xam lu mu ci namm tamit. Fi ñu féete woon, yal nañ fa Yàlla féete bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu delloo leen kàddu gi rek.
Samsu, li may njëkk commencé, Thierno Daouda Sy di suñu maam ñun ñëpp. Dem na sax ba jàkk ji jàkk Thierno Daouda lañ koy woowee.
Dëgg la.
Kan moo nekkoon Thierno Daouda Sy?
Waaw, loolu nag question bi dama koy delloo sama rakk ji Di turandoom, moom dina ci mën a wax dara.
di turandoom.
Waaw.
Incha Allah.
Fa tabaarakallaahu, ñu koy nuyu moom it, muy sunu mag, di tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaakaaru jaami sallallahu alayhi wa sallam.
Di def lu noble, ndax damay dégg si benn góor guñ naan Mawlaaya Cheikh Abdoul Aziz ibn Alhaji Mari radiyallahu taala anhu, mu wax si benn burdu bu mujjee def, mu ne bu ko Yàlla delloo woon ndawam, li muy consacré adunam yëpp mooy tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla gisuma lu ko gën a noble, ndax wax dëgg Yàlla koo xamante ni boo ko soppee rek sa yaram araamal na safar. Waaw, boo jullee ci moom benn, Yàlla julli fukk. Fa tabaarakallaahu, kon amuñu lu ko gën. Fa tabaarakallaahu, bañ nañ ba ne taggkatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man mii de munuma ko tagg parce que sama baat neexul, munuma woy, waaye naa ko tagg sama xol. Waaw, di ko tagg tamit si bayt yi nga xam ne ñoom la mag yi bind. Waaw, bu ñu revenir sa question rek, loolu yaakaar naa ni lu neex a tontu la, lu jafe tontu la. Boo déggee man la lu neex a tontu la, Mawlaaya Cheikh Thierno Daouda Sy radiyallahu taala anhu dafa doon nit boo xamante ni d'une dimension exceptionnelle, wàccee boppam. Xam nga ñun xamuñu ko, fekkeewuñ jamonom, waaye bàyyi na fi ay téere yu mu taalif bind, bàyyi na fi tamit ay mag yu fekkee jamono. Léegi ñu taataan nañ ci mag yooyu noonu tuuti loo xamante ne xam nañ ko si góor gi. Boo xoolee sax am na benn xasida mu bind moom ci taarixam, mooy moom fi mu jóge, fi mu dëkk, fi mu juddoo. Fa tabarakallah, mu ngi juddoo dëkk bu ñu naan Mboolo Birane, département de Podor, ci année 1800 yi, fin année 1800 yi, ndax boobu ñoom nee vert la ñu woon. Ñu at biñ si gën a mën a jàpp mooy 1880, si année 1890, fin 1800 yi ci la gane àdduna. Ndeyam ñu koy wax, baayam ñu koy wax Almaami Yero, ñooñu ñoo ko meññ. Juddoo dëkk bu ñu naan Mboolo Biraan, jàngee si baayam tamit Alquranul Karim, ndax baayam tamit borom xam-xam la woon. Baayam borom xam-xam la woon te yoroon na daara. Maamam tamit bi nga xamante ne ni moo jur weejuram bu jigéen, ñu koy wax Cerno Souleymane. Cerno Souleymane boobu noonu, boo xoolee ay descendance am, li nekk si digganteem ak Aliou karamallahu wajhu, boo xoolee motul 22 maam nekk seen diggante. Mu bokk tamit ci xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaakaaru jaami sallallahu alayhi wa sallam.
Surtout Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax shérif la. Boo xoolee descendance am ñëpp ñi sant si ñu ngi jóge si ku ñu naan Samsidine. Léegi Samsidine boobu moom la pulaar yi mënul woon wax, ñu moo tax ñu naan Jamsi. Boo xoolee ñi sant si yëpp mooy ñi jud ñi dëkk Bundu, ñi dëkk Soyuma, ñi nekk Tiwaawoon, mooy famille Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ak ñi nekk Mboolo, ñi nekk Dimak. Ñooñu ñëpp, bépp si boo gis rek si àdduna, famille si ñu ngi jude si Samsidine, ndax Samsidine moo jur Doga Samsidine, Ali Samsidine, Tegidi Samsidine ak Mbaraan Samsidine. Boo xoolee ñun ñu ngi juddee, moom mi ngi jugee si kuñ naan Doga, mooy maamam. Doga boobu moo meññ ay maamam ci wàllu ndeyam ak ci wàllu baayam. Donc en résumé rek, amuñu temps, mënuñu jël lépp wax ko, waaye dañ koy résumé, tënk ko, xool si gën a njëriñ, proposé ko nit ñi. Cheikh Thierno Daouda Sy mi ngi jànge si baayam alquran, fa la ganee alquran, dal fa ba am ay alluwam, ba mokkal alquranu karim. Bi mu fa jugee, jaar na 13 daara ci Fuuta ci jàng yokk xam-xam. Jaar na si sëriñ bu naan il fekki gaawul, jaar na ci loon, waaye yàggu fa ci kër sëñ Thierno Xammee Baba Talla. Boo xoolee kooku mooy université Fuuta, ndax Fuuta tey jii nii bépp sëriñ bu mag booy dégg Fuuta rek jaar na ci Thierno Xammee Baba Talla bu ci loon.
Mi mboolo biraani aya sayili maam Cerno neena Bi Mboolo Biraani aya saayili wulidtu bihi walidil qaala li. Alhaaji Cerno Daawuda Si neena aqiqat qafaytu bisal qaayili bayanan wa nahnu ma alqaayili yumilu siwaahu ma jahili laqiila wa qaala aya saa'ili wa kam min shujaa'in biha kaana li wa fahlul fuhuli biha fadili wa aslun samimin biha rahili li daaril baqaa'i ma xaafili. Alhaaji Cerno Daawuda Si neena walaysi liyuusi biha baasili wa sayful iaadi biha saa'ili wa aynul ulumi biha amili wa ma'dini sirri biha aqili mudabba sibaya ala ya khalili kendu Ceerno mudabba sibaya ala ya khalili Mboolo Biraan ladal manzili liwalidil ummil murabbil jalil qudwatuna shaykhu shaykhil wali dufina bi munzili munjali yujaabu lidaa ladal mahali kendu Ceerno.
Macha Allah, macha Allah, baat bi neex na trop. Yal na ko Yàlla yokk wéral ko.
Amin ya rabbal alamin.
Waaw, fa tabaarakallaahu, ñu koy jaajëfal bu baax moom Sams, di ko ñaanal Yàlla comme ni ñu ko tijjee rek, yal na Yàlla wéral baat bi.
Amin ya rabbal.
Ndax xasida bi muy woy nii, góor gi moo ko bind. Ndax góor gi Yàlla da ko mayoon may goo xamante ne nii pulaar la nàmp de, waaye da daan bind ci arab, di bind ci wolof, di bind ci pulaar. Ñetti langues yi yëpp da ko maîtriser woon. Ñaaree sax Alxaaji Mansour bi nga xamante ne nii doomi Alxaaji Malick la, rakki sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñoom ñoo moromanteel jamono ñoom ñaar, di ay wëllëre nag ànd, di ay wëllëre ndax Alaaji Malick moo leen boole ñoom ñaar. Alaaji Malick moo leen boole ndax góor gi balaa baayam di génn àdduna téye na ko yóbbu ba Tiwaawoon si Alaaji Malick. Boobu dégg nañ si taarix sax Alaaji Malick boo fekk bëti muuru na. Bu mu ñëwee Seydi Hadji Malick, Seydi Hadji Malick teg loxoom si bopp góor gi ne ko yaroo sa doom ji dina doon ëllëg ci mag ñi nga xam ne ñooy taxawul islaam. Fa tabaarakallaahu. Góor yu bëri yi nga xamante ni nii ay wali yu lañu woon foofu noonu, ay xaadiriyaa lañu woon. Ba ci Biraan bi nga xam ne moom lañ tuddee dëkk bi, wali Yàlla bu mag la, mi ngi foofu tëdd Mboolo Biraan, waaye xaadiriyaa la. Mu ngi koy tënkal ci bayit bi, ci xasida bi nii, di ko wax ni boo demee Mboolo Biraan pour mën a natt dayoo seen mag ñi par rapport ak ñeneen ñi, dafa mel ni géttu xar wala géttu nag wala géttu géléem. Nga xool bi nga xamante ni mooy géniteur bi wala bu mag bi boo xam ne boo taxawee de loin moom ngay seen, ñoom noonu la ñu mel par rapport ak yeneen sëriñu dëkk yi. Dëkk bi nga xam ne moom la cosaanoo muy Mboolo Biraan, fa la cosaanoo, wax naa ko sànq, jàngee fa alquran, muy dëkk bu Yàlla barkeel ndax maamam Souleymane bi nga xam ne moo jur Jeynaba Siley, Jeynaba Siley jur ko Souleymane boobu noonu dafa jamonte ak ñoom maam borom Touba ak Seydi Hadji Malick. Am fu bëri foo xamante ni jaar nañ fa, dañuy tënk rek ndax buñ ko doon yaatal fii nii dina jël temps wala ñu fanaan fi. Am na fu bëri foo xam ne jaar na fa ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul, am fu mu jaar ak Seydi Hadji Malick, am fu mu jaar ak Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Wali yu Yàlla yi fi nekk yëpp am na fu mu jaar ak ñoom, fa tabaarakallaahu. Donc ñu mën a comprendre góor gi ñi ko meññ yëpp maanaam ay wali yu Yàlla lañ yoo xam ne ñu Yàlla baaxal lañu. Ndax wax nañ ko sànq, ñun ñëpp xam nañu Seydina Muhammad mu asrafal xalq,
yaakaaru jaam,
moo gën mbindeef yëpp. Te moom direct surtout Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Fa tabaarakallaahu. Bi mu jàngee foofu nag ba jeexal jàng ba dem dëkki Fuuta yi, jaar 13 daara ci Fuuta, yokk xam-xamam ba pare dafa ñëw. Ndax ñu bëri dina leen jaaxal lu tax góor gi juddoo Fuuta, génn àdduna ñu denc ko Xombol. Waaye foofu nag dafa am lu fa ne. Waaw, beneen histoire la te muy histoire.
Gaa yi nañu dem kër yaa xam Ruba Selbe ana yoonam.
Bëgg a dem ba gis dëkkam, ziyaare góor ga ca raw doom. Góor gu baax la ci dundam, nit ku nangoo topp ay ndigalam, Yàlla faf la def xaritam. Nañu dem fa, jar naa dem, dem fa yokku jar naa dem. Nañu foofu kay ku fa dem, Yàlla nangu ay ñaanam, gaaw a teggi ay tiisam.
Fa tabarakallahu, xasida bi tam moom moo ko bind, moom góor gi Cheikh Thierno Daouda Sy, ci wolof la ko bind. Xam nga sànq yëkkati na xasida boo xam ne arab la ko bind, te bëriwul ci ay borom xam-xam yoo xamante ne nii bind nañu, ndax li muy laaj, xam-xam yi muy laaj pour nga bind. Boo jàngee poésie ci français, di nga xam ni du ku jug rek nekk un poète, ndax am na norme yoo xamante ne nii moom nga war a représenter pour mën a bind, parce que bind dafa laaj loo xamante ne nii moom mooy charmer nit ki nga xamante ne mooy lire li nga xamante ni ouvrage bi nga def yow. Mooy vers yi ak rime yi exactement yi nga war a respecter. Fii nii bu ñu xóotalee ba si kanam sax, dina am yenn xasida yu mu laal yoo xamante ne nii di nga gën a comprendre li ma lay wax. Bii moo ko bind, nañ dem kër yaa xam bii nii, waaye bindul ko boppam. Waajuram bu góor moo fa njëkk a tëdd, ba muy ziyaare waajuram la ko bind, ne foofu kay ku fa dem Yàlla nangu ay ñaanam, gaaw a teggi ay tiisam.
nangu ay
Foofu mu tëdd ca kër yaa xam moom. Li waral kër yaa xam bi nag, loolu baatin la, ndax imaginel nit juddoo Fuuta, ñu de nga génn àdduna, ñu denc la Bawol wala Kajoor, ndax boo xoolee Xombol ci Bawol la bokk. Loolu dafa am nu mu demee. Wax naa la sànq bu tudda la maam Thierno Souleymane, mooy ki nga xam ne moo jur waajuram bu jigéen. Xam nga oto à l'époque ñoom dañoo tombeek jamono royaume yi, ay Damel di Kayoor, ay Buurba Jolof, affaire yooyu ñu wala yenn royaume yi nekkoon fii. Am bés empereur bi nga xam ne moo nekkoon ci côté Bawol bi, tur bi laay fàtte nag, am doomam bu jigéen boo xamante dafa amee tànk plus de 20 ans, amee tànk boo xam ne dafa am benn góom bu ci ne munul wér, bu ko sonal, mu dem fu ne di ko faju, munul wér. Léegi am ku ko ne yow am na góor guy jóge Fuuta, ñu ko wax Thierno Souleymane, kooku Yàlla may na ko lool, doo ko xool ba xam. Yàlla dogal si ay bés yooyu góor bi gane si ko, góor gi gane si leen, ñu indi soxna si mu faj ko. Boobu ba tey la soxna si gëj a jàmbat tànk boobu. Ci kàttanu Yàlla fa la wéree ak baatina moom Thierno Souleymane boobu di maamam bi nga xam ne moo jur waajuram bu jigéen. Léegi nag buur bi kontaan gi mu kontaan ak impression bi mu impressionné wu si góor gi, amul lu mu ko fayee, mais ko xaalis, mais ko wurus, mais ko gal, mais ko ay nag, mais ko ay béy, ne ko doyul, waaye kii dama la koy jox mu doon sa soxna. Xam nga góor gi fa la ne moom, ca Bool la ne, jël ko mu doon soxnaam. Bi mu doonee soxnaam, góor gi samp fa daara moom Thierno Souleymane, dem jëli waajuru góoru Thierno Daouda Sy, jarbaatam, indi ko muy wax mu ñuy wax a yaro, teg ko ci wetam, nekk fa ñoom ñaar, nekk fa ñoom ñaar ba góor gi am fa njaboot ak soxna soosu. Léegi bi ñu fa amee njaboot ñoom ñaar, góor gi bi mu demee ba sentir ni moom léegi mu jeexal, mu dellu Fuuta, bàyyi fa waajuru góor sunu maam Thierno Daouda Sy radiyallahu taala anhu. Bi mu delloo Fuuta moom fa la génnee àdduna, ñu denc ko Mboolo Biraan, sunu kër ca Mboolo Biraan lañ ko denc moom Thierno Souleymane. Bokk na ci ay baatinam moom Thierno Souleymane. Ci mag yi li ñu dégg mag yi, mag Fuuta yi wax, bu ñu demaan ba Fuuta temps yooyu noonu nawet jaaxal leen, taw bi yéex a ñëw, dañ dem si bàmmeelam def ay ñaan, wër bàmmeel bi def ay ñaan, def ay ñaan, balaa ñuy génn foofu noonu mu taw. Wallahi azim, balaa yegg si kër yi taw bi taw si kàttanu Yàlla. Ak baatinam moom Thierno Souleymane moomu mu doonoon ku yéeme. Kon gis nga ni góor gi fi mu jugee, kon bu melee nii du doon lu ñu jaaxal. Léegi nag bi sunu maam boobu génn àdduna, maam Souleymane, Thierno Yaro nekk fa waajuru góor Thierno Daouda Sy, di fa jàngale, di fa jàngale moom, di fa jàngale, yor fa daara, dem ba xaw a magal, fekk sa maam Thierno Daouda Sy jaar na 13 daara, wax naa ko sànq, ba mokkal alquran, mokkal téere charia yëpp fa tabaarakallaa, mu ñëw mu teg ko si wetam, muy jàngale ci kër yaa xam, ba pare am métier tamit, boole si am métier, jàng ñawu loxo, ni ñawee ay daamina loxo. À l'époque loolu moo amoon, mu koy def ci Xombol bu mag, ndax Xombol bu mag comptoir syrien la woon. Xombol comptoir la woon, ay syrien ñoo fa nekkoon, ay naar yoo xam ne ñoo fa doon indi ay tissu. Ku buggaan jënd ay tissu sax fa nga doon ñëw jënd tissu de qualité, ndax Syrie lañ ko doon jëlee indi ko.
Léegi nag bi mu fa nee moom di liggéey, boole conserver li nga xamante ni mooy tradition bi ñu ko bàyyil, mooy jàng bi nga xam ne moom la jàng ak jàngale ak yeneen législation l'islam yi nga xamante ne nii mu ngi ko doon wéyal foofu noonu. Kon xam nga ni taarix bi si maamam la jógee, maam Souleymane mi tëdd Mboolo Biraan. Léegi bi fa góor gi nekkee ba génn àdduna, moom sama maam Yaro bi jur sama maam Thierno Daouda Sy, ñu denc ko kër yaa xam moom, yóbbuñ ko fu dañuy denc ko fa Xombol ci kër yaa xam. Looloo waral kër yaa xam bi. Léegi sama maam Thierno Daouda Sy nekk fa ba tey, ba tawul mu bàyyi di dem Xombol di liggéey, di ñibbi si kër yaa xam, yor fa ay taalibeem. Ba am benn bés nag, fa tabaarakallaahu, foofu la ñu xuusee nag. En résumé, li nga tam li nga xamante ni moo sabab jugeem kër yaa xam ñëw Ndakaar, boo ñu permettre tamit ñu xuusi.
Parce que loolu histoire.
Léegi nag bi mu fa nee si comptoir bi, wax naa la sànq, Xombol comptoir commercial la, Soudien nekk fa. Thierno Seydou Nourou am bés mu fay ñëw di jëndal koddaay waa kër Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Bi mu fa ñëwee, moom góor gi mu xàmmee Thierno Seydou Nourou, waaye Thierno Seydou Nourou xàmmee ko Thierno Seydou Nourou Tall. Boo xoolee Thierno Seydou Nourou Tall dafa nekkoon marabu yi nga xamante ne nii à l'époque moom moo nekkoon fii Ndakaaru. Boo xoolee archive yu mag yi sax, boo xoolee ay Senghor, ay Dia Mamadou, ñoom ñëpp Thierno Seydou Nourou lañ doon nekkal, ndax lépp lu ñu woote si marabu rek ci moom moo leen jiite woon fa tabarakallah à l'époque, moom Thierno Seydou Nourou Tall. Léegi bi fa Thierno Seydou ñëwee jënd ay yéreem ba pare, boobu boo jëndee yére si gaar ba ngay dem yab ko si terrain bi, mu jëlee ko gaaru Xombol indi la ko Ndakaar. Sa maam Thierno Daouda Sy si yaram ak ci taalibeem ak ci ormal sëriñ ak ci ormal mag, di ko yenu. Lu mu jënd rek mu yenu ko, takkal ko teg. Lu mu jënd journée boobu mu yenu, takkal ko teg, bàyyi liggéeyam, ndax ormal Thierno Seydou Nourou, surtout Cheikh Oumar Foutiyou Tall Ndax Nuuru Seydou, Omar moo jur Nuuru, Nuuru jur Seydou.
radiyallahu taala.
Kon surtout Cheikh Oumar Foutiyou Tall direct la, te ñun ñëpp xam nañu dayoo Cheikh Oumar Foutiyou Tall ci l'islam, macha Allah. Léegi bi mu ko liggéeyalee ba ngoon, mu ne ko: "Ah doom, yow de ku am teggin nga, ku am cër nga, noo tudd?" Mu ne ko: "Man maa ngi tudd Thierno Daouda Sy." Mu ne ko: "Maa ngi tudd Daouda Sy." Mu ne ko: "Kuy sa weejur?" Mu ne ko: "Man ku ñuy wax Yaro Sy mooy sama weejur."
Reubeuss TV mooy suñu télé.
La chaîne de la vérité.
Tasaare leen.